Bisub tey bi nag dañoo woon suñu njaboot gi, muy njabootu Cheikh Ba, njabootu Seydou Gueye ak njabootu Bamba Fall ak ñëpp rek, ñu boole ci leader yëpp, ñoom Ousmane, bàyyiwuñu kenn. Waxtaan nañu ci élection yi, wax tamit la Yàlla def ni Diomaye Faye la Yàlla def mu falu, ñu koy encouragé, di ko félicité, di tamit encouragé Amadou Ba, di gën a fidèle ci moom. Tey mooy numéro 2 bu nangoo nekk chef de l'opposition, dinañ ànd ak moom dans l'opposition, jàpp ci, parce que ñun xamuñu lenn li. Di wax waa Médina, amu leen défaite, ndax élection bu mujj bi 7000 et quelques voix ngeen am. Kon boo leen amee 9311 voix, wàññeeku leen, da ngeen yokku. Kon ñun waa Médina la ñu amoon bii paas ci élection yi, waa Médina yee ñu voté woon, voté laat nañu ba dolliwaat ñu. Kon dañ leen di gërëm. Ki ñu gagné, fi mu ñu gagné du ci ñun la tibb, ci ñeneen ñi la tibb pour raw ñu, waaye ñun tibbul ci ñun dara. Kon njaboot gi ñu am, bu kenn dañoo war def nañu la ñu war a def. May gërëm xale yi, di gërëm femmes yi, di gërëm quartier yi, di gërëm bàjjeni gox yi, di gërëm mouvement yeeg imam yeeg ñëpp. Di wax tamit ni dinañu taxaw ak dignité, parce que Médina teeru bañkat la. Médina, régime Ablaye Wade nekk nañu dans l'opposition, gagné mairie bi. Régime Macky Sall nekk nañ dans l'opposition, gagné mairie bi, bañ àndaan ak waa kër Macky Sall. Kon miin nañu nekk dans l'opposition di xeex. Donc dañu dajalewaat njaboot gi, ñun dinañu gëm suñu bopp, defar suñu Médina, taxaw jàkkaarloo ñëpp. Waaw, terrain Maracana bi laay leeral. Dafa am ñoo xam ne li ñu dugal ci bopp xale yi du dëgg. Man su ma defarul Médina, du ma ko yàq. Terrain Maracana, dans 9 mois day amaat ci biir terrain bi, parce que lycée bi bu ñu ñëwee mën nañu laaj plan yi, ma jox leen ko. Terrain Maracana dafa ne ab lycée day am terrain de football, am terrain basket. Terrain football boobu maintenir nañ ko ci lycée bi, mais bi yoon dañu koy defal gazon synthétique bu kenn dul fay. Donc lycée bi, parce que tey Médina bu ñu amee ñaari gazon synthétique kañ day gën a baax. Lycée bi amaat nañu gazon synthétique ci biir, am nañu terrain basket côté Mour Diop, ndax terrain basket boobu moo ñuy permettre ñu yokk terrain Jaraaf, def fa tribune pour mën faa def championnat ak ay match de gala ak nawetaan. Kon ñi comprendre ñooy wax, wante dans 9 mois ñi daan entraîné Maracana, bu ñu fi dellu see, Maracana bu am gazon synthétique lañ fi fekk. Te boobu nag lycée bi moo ko yor, kenn du fay dara. Mais ña fa daan entraîné mën nañu bàyyi ñu continuer fa entraîné, mais diggante bi bu ñu soxlaa terrain, wax naa Pocho mi yor terrain bi, nañ ko seet si mu abal leen ñu entraîné le temps terrain bii pare, ñu dellu si waat fi. Kon problème amu ci.